Àllarba 2 fan ci weeru avril atum 2014, mbokk yi teewlu Télévision Futurs Médias, bisimila ci xibaaru digg bëccëg bi. Ponk yi ci gën a fës tey ji, ñu màggal lu ñu naan autisme. Autisme nag xeetu laago la bi xale yi di faral di judduwaale. Yenn saa yi duñu ko gis ci seen melokaan, xanaa ci seen jëfin la ñuy ràññee ni lii autisme la. Ñi koy dund nag léeg-léeg dañ leen di beddi seen wàllu wér-gu-yaram it Sénégal taxawu ci na mu ca war a taxawee, muy ay jafe-jafe yoo xamante ni ñi ngi koy jànkonteel. Centre yi war a dalal ñooñee amee laago jooje itam néew na fii ci Sénégal. Li ñu duppee carte d'égalité des chances, léegi tey Sénégal mën koo jëfandikoo, rawatina ak waaye laago yi ñu ko jagleel ci seen wàllu wér-gu-yaram, ci seen wàllub njàng. Carte bi bu ñu ko amee dina tax jafe-jafe yi ñu doon jànkonteel mën a dakk. Défilé 4 avril, Sénégal di ko waajal bu baax. Gët nañu am nag amal li ñu naan défilé civil. Ren ji nag ñu fas yéene koo amal. L'armée bi tamit fas yéene am taxawaay bu am solo ci défilé bi. Waa DIRPA ñi ngi doon janook ni ki démb taskatu xibaar yi ngir biral seen programme ren ji. Wàllug xibaaru biti réew yi, daanu wax ci gouvernement bu yees ba nga xamante ne nii daal dinañu koy tabb ca France ci njiitalug Manuel Valls mi nga xamante ni moom moo jiite jëwri ni. La ca bees it mooy Ségolène Royal mi nga xamante ne moom la ñu tabb jamono yi jëwriñ di dénk wàllu écologie, jëwriñ ji yore wàllu koom-koom gu saq ak jëwriñ ji nga xamante ni moom la ñu dénk wàllu courant ba foofee ca France. Mbokk yeeg xarit ñi seetaan, li gën a fees ci bopp xibaar yi, bu ngeen taaxirloo tuuti ñu faram fàcce leen ko. Dalee nag jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi, ñu di ko tàmbali ak ndaw ñi nga xamante ni ñoom la ñu tegoon loxo gannaaw ba ñuy manifester di naqarlu seeni ñoñ yi nga xamante ni jàpp nañu leen keroog ba ñu faatee ab takk der fële ca Colobane. Ndawi Colobane boobee nag am ñu leen ci doon jàppale. Tey ji nag tribunal bi mi ngi doon àddu ci seen mbir. Cheikh Abdou Khadre Mbacké Seck bu dee mi ngi ci bu mu jokkoo gi. Cheikh Khadre, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu, Fatou Kiné.
Lan la ñu mën a jàpp kon ci ndaje moomu?
Fu ñu toll nii sax procès bi, maanaam ndaje bi moo ngi daw ba fu ñu toll nii. Fu ñu toll nii nag procureur jot naa def plaidoirie, mu def na réquisitoire, maanaam li mu sàkk mooy ñu doo xale yooyu peine d'avertissement, maanaam xupp leen, xaw leen xartu ngir ñu bañ a defat lu mel, teg ci amende 100 000 francs. Waaye ni ñuy waxee ni avocat wu gune yi juróom lañ nag, du ñuy gune jégalu, juróom lañu, ñeent ay xale yu góor ak benn soxna bu xam ne egg na ci 50 at. Ñoom lañ ci jotoon teg loxo altine alxamis gi ñu weesu ba ñuy mani ba ñuy taxaw. Ñoom nag dañoo weddi ba mu set rek ne manifesté ñu tombé moo waral ay gaaf, ndax dañ faa daje rek police ñëw jël leen buub dugal leen ba tey seen procès bi indi. Ñoom nag dañuy bañ li ñu leen di toppee lenn la, mooy participation à un rassemblement non organisé, maanaam bokk ci daje boo xam ne yoon da koo nanguwul. Loolu nag fuñ toll nii loolu la ñuy sàkk. Ñoom nag avocat yi li ñu jot a ñaanagum ñoom ñëpp benn la, mooy relax pur et simple, maanaam ñu teggi leen loxo ñu dem léegi delluwaat seen kër. Ñoom nag li ñu doon seen affaire dafa xaw a compliqué, ndax dafa bokk ak ki nga xam ne mooy ni nga ko xaw woon ci lancement bi, Fodé Ndiaye mi ñuy faatoon ci Colobane te ñu tegoon ci loxo ay jeunes. Ñooñu 2 at a ngi nii ak lu teg ba léegi bàyyiguñ leen. Ñoom nag dañ doon sàkkute ñu teggi loxo ñooñu. Loolu ay ak ne fu ñu toll nii loolu lañ mën a téye. Procès baa ngi dem nag, xam naa ne fii ak ci kanam dinañ indiwaat yeneen su amee lu bees, incha allah.
Leneen ci wàllu xibaar yi, ñu ngi koy jaajëfal bu baax moom Cheikh Abdou Khadre Mbacké Seck ma ñu toppal xibaar boobu. Daan ci dellusiwaat nu mu gën a yaatu ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Ñu dem ba fële ca diwaanu Kaolack. Foofe nag li ñu duppee carte d'égalité des chances, léegi tey ñu mën koo jëfandikoo fii ci Sénégal. Carte yooyu ñu jagleel ko waaye laago yi, ndax bu ñu amati benn jafe-jafe ci seen wàllu faju wala ci seen wàllu njàng, ndax bari na ay jafe-jafe ñuy jànkonteel ci anam yooye. Li ko firndeel nag, njiitu jëwriñ ni Aminata Touré daat nay fësal nag li ñu duppee certification jëm ci waay laago yooye. Loolu nag doon lu njëkk loo xamante ni kon dina jëmmal lu ni mel. Ñu teewlu ko ci micro Daoudou Sow.
Li ñuy njëkk a lancé mooy certificat de handicap. Certificat de handicap lu mu wund mooy bu ñu gisee handicapé bi dañ koy identifier, xam ban way façon way laago la am ak way laago yi aussi ci ban degré la toll, maanaam laago bi nan la ko sonalee. Am na ñoo xam ne aussi ñii dañuy soox, ñii dañuy am nu ñuy taxawee, am ñoo xam ne mënuñu dara. Donc loolu lépp aussi bokk na ci liy joxe avantage ci carte yi.
Bu ñu amee certificat handicap ba pare, ku mel ni santé, comme dañu jël couverture médicale universelle pour ñu néew doole yi, handicapé yi kenn du leen ci njëkk. Kon nañ am ay avantages ci santé yoo xam ne dañ leen dugal ci mutuelle yi, képp koo xam ne feebar na ñu mun laa faj te doo fay dara. Bu fekkee aussi gone guy jàng la te amul moyen te handicapé, ministre de l'éducation war na jël aussi ay matuwaay yoo xam ne dina ko dimbali mu jàng ci école. Nga aussi transport, bu ñu xoolee ni kii kat vraiment nekk na koo xam ne wu néew na doole te vraiment liggéeyam day laaj déplacement te amul doole, war nañ ko mën a dimbali ci carte handicap boobu, ñu defal ko vignette boo xam ne day nekk transport. Donc ministère yëpp la concerné. Lii nag ndorteel la. Tey di ngeen gis ni firnde premier ministre bu ñëwee dina lancer vraiment carte certificat de handicap bi.
Docteur Cheikh Ndiaye, directeur général bu action sociale, kon moo doon àddu noonu ci micro Daouda Sow. Lu toll ci ay at ngi nii nag amaluñu défilé civil. Loole nag ñu fas yéene delloo ren ji buum ca boy boy ga. L'armée bi nag fas yéene am ñoom it taxawaay bu am solo, ndax gën nañ leen xam ci wàllu Pastef, waaye tamit ci wàllu dogu ci lépp lu ñuy def. Waa DIRPA doon nañ amal démb janoo ak taskatu xibaar yi ngir biral programme bi nga xamante ne nag moom la ñu fas yéene wane ren jile. Aminata Mbaari Sow.
54eeli at Sénégal di màggal bi mu jotee boppam. Atum ren militaire yi bëgg a def défilé bu mucc ayib.
Ça fait 2 ans yi nga xam ne 2 at a ngi nii defuñu défilé. Ren nag incha allahu, n'est-ce pas, dinañ ko def ci place de l'Obélisque. Dinañu am ay gan yu tedd, dinañ fa nekk ay soldats, dinañ fa nekk ay mouvement de jeunesse, ay anciens combattants ak population yi nga xam ni dinañu ñëw seetaan lu Sénégal bis boobu la mën a def, la mën a wone. Kon nag yéen ñii taskatu xibaar yi, ñun ñii militaires yi ak ñii seetaan, ñun ñëpp yaakaar nañu xel mi, xol bi, yéene bi benn la, muy maanaam ñu wone su nga xam ni ndamu Sénégal bis boobu. Kon nag maa ngi leen di ñaan ku ne na ci gis boppam, ku ne na xam ni suñ la teree dara na nga xam ni defuñ ko pour mere la wala pour xeeb la, dañ koy def rek pour sécurité, dañ koy def pour lépp mën a jaar yoon. Si li nga xam ni loolu sénégalais mi nga xam ni bëgg na ñëw te mënul ñëw, loo ki nekk bitim réew di tiitaroo Sénégal, loolu mooy xam ni sagam.
Ci seen jàkkaarloog taskatu xibaar yi, ñoom nag daal dinañu tëral programme bi ñu namm amal ngir défilé 4 avril boobule.
Dans la soirée du 3 avril.
3 avril ci guddi dinañu amal li ñu day woowee retraite de flambeau. Loolu nag dina ànd ak lii di musique forces armées, militaires ak paramilitaires yi. Dinañu ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñooy escadron monté bu gendarmerie. Dinañu amit waa brigade nationale bu sapeur pompier ak it ñi nga xam ne ñoom ñooy troupe folklorique bu ministère de la jeunesse ak it waa mairie bi. Ministère de la culture it dina ci bokk. Ci bés ba nag, maanaam 4 avril, danañu amal lii di ab prise d'armes ak it ay décoration. Dina am ab défilé civil, défilé aérien motorisé ak défilé militaire. Ginnaaw bu njiital réew mi jëlee kàddu ba pare nag, fa la cérémonie bi di jeexee.
Monsieur le Président de la République, qu'il a l'habitude de faire à la fin de la cérémonie.
Atum ren nag défilé civil day am, militaires yi di woo askan wi ñu duggal ci seen loxo ngir défilé bi daal di neex.
Aminata Mbaare Sow. Waa Théâtre national Daniel Sorano ñoom it fas nañu yéene dugal seen loxo ci fête indépendance bi Sénégal moomee boppam. Daañu amal ay yëngu-yëngu duppee ko sunu gaal gi. Loole nag dinañ ko def bu ñu ne suba la fête gi. Ñu daal di teewlu Fatima Ba.
Woy wi bokk ci CD bu bees bu ensemble lyrique bu Théâtre national Daniel Sorano. Album bi nag ñu ngi ko duppee Sunu Gaal gi.
Boo xoolee niñ ko tëggee, boo xoolee néeg bu mag bi weex bi, moom mooy jëmmal. Boo xoolee moom ngay gis Djenné, moom ngay gis Tombouctou, maanaam rëdd bi nga xam ne ñetti koñ lay doon. Dafa am yeneen juróom benn bunt yu nekk ci théâtre bi yoo xam ne ñoo koy wuyu. Juróom-ñaar yooyu nag moom mooy wane mateelu nit, waaye mateel bi ñu ko sàkkee ndax tool bi muy tool moom mooy wane ne yàlla am na, waaye mooy wane it ne Sénégal ci loolu la mën a taxaw ngir mu dem ci kanam.
CD bi yépp nag dinañ ko tëgg buñ ne ëllëg la feetu indépendance bu Sénégal.
Ensemble lyrique bi ñuy wane liggéeyam ci 3 avril, nga xam ne suba le 4 avril, liñ ci jublu mooy wane ne Sénégal lii dooleem mooy waaso yu bëri yi dëkk te kenn ku ne jox sa morom cër, ba tax ñu jël guddi gi tuddee ko Gala de l'indépendance. Gala de l'indépendance ci wolof mooy lan? Mooy mbégte mu rëy mi ñuy wootee ndax moom gi nu jotaat suñu bopp.
Def naa ne loolu moom moo tax ñu tëgg guddi gi. Ñun ñu bokk ci indépendance bokkin wi, muy bokk boo xam ne ñun ñoo théâtre bi ñëpp a ko moom, Sénégal gépp a ko moom, ñu jël bis bi Sénégal gépp bokk ngir delloo Sénégal njukkal, fas ko yéene def nag at mu jot incha allah.
Guléet nag ñuy amal gala de l'indépendance fii ci Sénégal, ñi ko amal di waa Théâtre National Daniel Sorano. Liñ ci jublu rek moo di gën a wonle aada ak cosaan.
Lu jëm ci wàllu météo, dafa mel ni nag ñu bari ci sénégalais joxuñu ko gëdd, rawatina ak xibaar ya muy faral di digal askan wi. Lu jëm ci loole nag, dañu gis ni xibaar yooyu daal daanaka yitteelu leen, waaye am na ci ñeneen ñoo xamante ne dañu jàpp ni xibaar yi nga xamante ne météo daf koy joxe, lu ci bari askan wi duñu ko yëkk, ba loole tax na ña nga cay tuumaal nag taskatu xibaar yi.
Notre climat, pour moi, ça n'a pas trop d'importance, hein.
Bëri na ay sénégalais yu farluwul wala bokk yu gëmul xibaar yi nga xamante ne météo moo koy joxe. Li ni mel nag li ko waral bëri na.
Météo yenn saa yi man dinaa koy seetaan, c'est rare nag ma koy seetaan, ndax souvent bu ma jógee géej damay sonn te damay tëdd.
Vous savez, ñun notre climat, pour moi, ça change pas trop. Bu naree tàng day tàng pour de bon. Donc bu naree sedd aussi dama koy kii. Donc pour man, écouter la météo, xool par rapport ak li may sol ak affaire yooyu, ça n'a pas trop d'importance.
Ñenn ñi jàpp ni du ñëpp ñoo mën a jot ci xibaar yooyu nga xamante ne météo moo koy joxe. Ci noone nag ñu joxan ci baaraamu tuuma média yi.
Mais xam nga fii Sénégal dafa des. Télé yi fi nekk yëpp, à commencer par la RTS, TFM ak télé yi nekk Sénégal yëpp, dañu mbubboo météo rek, mais joxuñu météo cëram. Parce que bu ñu joxoon météo cëram, ni ñuy defee journaux yi la ñuy def chaque jour, heure boo xam ne bu jotee kiy liggéey si géej wala kuy liggéey si jaww ji day ñëw toog si télé bi wala déglu rajo bi ñu wax ko journal météo. Mais journal météo parfois RTS dañ koy teg, parfois duñ ko sax teg.
Su fekkee télé dañu fi nekk pour askan bi, war nañ mën a dem jege leen pour di taataan foofu ay xibaar, di ko indil askan bi, di leen ko jox quoi. Man pour man loolu rôle télé yi la ak rajo yi.
Nappkat yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy faral di dem géej ne bu ñu sañoon xibaar yi nga xamante ne météo moo koy joxe ñu def ko ci olof.
Ñàkk xam rek quoi, xam nga ñàkk xam li mu waral bëri na. Li koy waral mooy ñàkk jàng quoi. Waaw, ñàkk jàng mooy waral lu bëri la waree.
Jëwriñ bi ñu dénk wàllu tourisme ak transport aérien jiite na tey ji ab atelier jëm ci wàllu liggéey bi météo di def. Liñ ci jublu nag moo di fexe ba ñi ci liggéeyee ak askan wi mën a déggoo, ñu mën a it di bàyyi xel xibaar yi nga xamante ne météo moo koy joxe.
Xibaar yi ñu joxe it bokk na ci bu benn nappkat dem géej fii ak 3 fan, ndax géej gi dana yëngutu te loolee wóorul. Kon ñu ngi leen di sàkku daal ci 3 fan yi nañu fexe ba bu ñu dem ci géej gi di jéem a napp jën mbaa leneen. Mbirum faju nag la ñuy wax, waxoon nañ ko ci ndorteelu xibaar yi. Tey jii di bis bi ñu jagleel autisme, di xeetu laago boo xamante ne xale yi dañ koy faral di juddoo. Du lu ñu gis nag ci seen melokaan, léeg-léeg ci seen jëfin rek la ñuy xamee ni lii wàllu autisme la. Waaye nag lii di autisme moom daanaka feebar la boo xamante ni mën nañ ne fii ci Sénégal nañ ci war a taxawee taxawawuñ noonu, ndax wàllu faju gi ak centre yi nga xamante ni fan la ñu war a def xale yooyu, loolu it manqué na fi lool. Mu doon ay jafe-jafe yoo xamante ni daal bari na liñ koy jànkonteel, te yenn ci centre yi fi nekk amuñu ku leen jàppale ci wàllu nguur gi. Ñu teewlu ci noonee Marie Thérèse Diène Alcaraz, moom nag kenn la ci ñiy toppatoo xale yooyu. Ñu teewlu ko ak Asmel Diop.
Jafe-jafe yi ñuy am bëri na, dañuy am problème formation des éducateurs spécialisés. Des na, am na de, mais des na trop. Léegi beneen problème bi mooy dafa cher trop pour parents yi. Ñun tamit ñi créé école yi ñu ngi jóg waslu àq di toppatoo xale yi, mais ci bëree suñu poste lay jóge. Bi nag beneen problème mooy réflexe bi parents yi xam ne sama doom bi lii moo ko dal, bu ñu jàpp ne rek ne comme ni ñuy dégg rab laak wala dof laak wala déedéet. Xale yooyu réflexe bi dem seeti spécialiste yi. Ñun léegi prise en charge métti na, méttiwul, métti na parce que dafay laajte doole bu bëri ak teew bu bëri, parce que booy jàngal xale boo autiste la, il faut nga am patience, il faut nga tey, il faut tamit nga dëgër, il faut tamit nga neexal. Li muy englobé moo bëri, mais méttiwul parce que bu fekkee ne xam nga li ngay liggéey rek, xale yooyu dañuy dal di mel ni di nga dem ba benn instant boo xam ne da ngay yaakaar ne Sénégal jotu leen. Ñun suñu wàll lan la? Jël xale bi di ko tette, di ko changer comportement am, di ko jàngal muy sol boppam yëreem, parce que loolu moo ci am ëpp importance, autonomie bi.
Xale yooyu nag ñu seetlu ni ñu ci bari dañ leen di faral di négliger, nañu leen war a toppatoo dafay des lool, waaye tamit askan wi dañ leen di faral di beddi, muy loo xamante ne nag lu metti la. Loole yëpp daanu ko yaatal ndax tey jii ci lañ amal ab taxaw seetlu. Ñu jàll ci xibaaru biti réew yi, di ko dooree fële ca Kenya. Aboubacar Sharif Ahmed alias Mouba Makarubi lañ ko gënoon xam, muy Makaburi. Makaburi nag nekkoon na foofee ca Kenya, daal nañ koy faat niki démb ca ngoon. Ab balu fetal la ñu ko dóor fa ñu naan Mombasa. Moom nag nekkoon na koo xamante ne daal ku daan xeex lool la ci wàllu l'islam, waaye tamit dañu jàppoon ni ku soxoroon la ci wàllu xeex. Moom mi ngi doon wax sax ni kilifa yi nekk foofee ca Kenya dañoo bëgg mu faatu, waaye ñeneen ñi nga xamante ne ñi ngi ko doon toppit muy waa États-Unis ak mbootaayu xeet yi. Loole nag mu doon loo xamante ne kon lu ñu ñaawlu la foofee moom, ndax na mu doon taxawee foofee, ndax sax da daan jël ay xale di leen tàggat ngir ñuy def ay ñaawte fële ca Somalie. Tey ji nag ci àllarba ji, tribunal bu grande instance bu Ouagadougou dana daal di àddu nag ci li nga xamante ne njabootu Thomas Sankara mi ngi ko doon sàkku ci wàllu yoon, maanaam ñu sulli néew boobee di Thomas Sankara, ñu xool ndax dëgg-dëgg néew boobee moom moo nekk ca sëk ba. Thomas Sankara nag nekkoon njiitum réew ma ñu faatoon ci atub 1987. Njabootam boobu ba léegi ñuy sàkku ngir ñu sulli néew boobee ngir ñu am lu leer ndax kookee Thomas Sankara la. Ci wàllu xibaari biti réew yi daañu dem ba fële ca France. Manuel Valls lañ koy woowee, moom nag moo jiite jamono yi nguur gu gees ba ñu tabb foofee ca France, njiitu jëwriñ ni kon moom moo ko jiite lu tolloog nag 2 waxtu ak lu ko ëpp. Tey jii mi ngi doon waxtaan ak njiitu réew ma di François Hollande. La ca bees rek moom mooy Ségolène Royal mi nga xamante ne tabb nañu ko tey jii muy jëriñ ji dénk wàllu écologie, koom-koom gu sax ak wàllu courant ba foofee ca réewum France. Kon moom moomee de Ségolène Royal moo wutu ka fa nekkoon di Philippe Martin. Nguur gu yees ga foofee ca France ëmb na lu toll ci 16 jëwriñ. Ñu jàll nag ci li nga xamante ni moom lañ leen indil tey jile, am ci ab taxaw seetlu wàllug laago la, laago jooje ñu duppee autisme ca l'hôpital Fann. Moom kër xale yi daanaka moom mooy toppatoo lu bari ci feebar boobele. Tey ji ñuy màggal kon feebar boobu, mu nekk nag feebar boo xamante ni ñu bari ci sénégalais yi xamuñu ko. Ñu ànd ci ak Aïssatou Paye Fall.
Xale yi juddoog laagooy xel ak comportement di feebar bi ñuy ràññee ci façon yu bari, suñu sukkandikoo ci kàdduy docteur Lamine Fall.
Autisme ci benn ci feebar yi ñuy faj la, maanaam autisme dafa bokk ci groupe feebar yi nga xam ne dañ leen di tuddee trouble envahissant du développement, wala sax ci beneen kii bu bees, terme bu bees, concept bu bees, ñu wax trouble du spectre de l'autisme. Maanaam c'est-à-dire autisme dafa yaatu ba nga xam ne sax dafa mel dafay ëmb lépp. Loolu yëpp day wane ni que du benn façon rek moo nekk, c'est-à-dire dafa bëri façon. Donc nag am na ci façon boo xam ne moom la ñuy gën a ba ci comment dirais-je, ci ñi gën a xarañ ci àddina bi, boobu ci ko jëkk seetlu, boobu la ñu gën a nemmeeku, boobu la ñu gën a mën a maanaam misaal daal, expliquer ba nit ñi mën ko comprendre. Mais am na façon, ay variantes, ay yoo xam ni que dañ nañ ko jege te yemuñu. Donc yooyu dañuy am yeneen façon, mais suñu xoolee bu baax am na leen loo xam ne que dañ koy bokk. Li ñuy bokk maanaam mooy xale bi ci jokkalante ak nit ñi ñi mu dëkkal day am jafe-jafe, maanaam day am jafe-jafe pour wax. Yenn saa yi du wax, yenn saa yi su mënee wax, wax ji du jëriñ pour maanaam pour mu mën a joxe information, maanaam du.
Paj boo xam ne buñ ko teelee def dina musal xale yi ci yenn laago yi nga xam ne day des.
Diagnostic, ah diagnostiqué, dépisté mooy déjà ñu xalaat ko, ñu suspecté ko, maanaam moo ne ay signes yoo xam ni dañ ne ah kii am na risque. Moo tax avant xale bi di am 2 ans et demi, kenn du wax ni, kenn mënul wax ni que dafa am autisme, dañ naan juste dafa nekk à risque. Su ñu intervenir ci diggante boobu nag avant muy am 3 ans, mën na yenn saa yi ñu gis ni que mën nañ ko génnee, c'est-à-dire yenn saa yi dinañ gis ne que xale bi suñu suspect yooyu nga xam ne yenn saa yi c'était fortement suspect, yenn saa yi dinañ gis ni que ci màggaayam suñ ko dimbalee dootul nekk, dootul wane autisme. Foofu sax kenn du xamante ndax kii autisme la waroon nekk wala déet.
Liggéey buy jànkonteel ay gàllankoor ndaxte ñiy liggéey ci feebar bi bëriwuñu.
Amul fi benn structure bu am personnel bu doy, rawatina sax structure Thiaroye ah boobu, parce que aussi il faut dire que benn cadre bi la. En tout cas ñun li ñuy jëm a développer mooy ni que ku mu nekk kër xale yi Thiaroye, association parents yi, Parents yi ak famille yëpp mën ko dund comme su fekkoon ne que benn cadre la, benn cadre de soins la.
Loolu waral ñuy ñaax nit yi ngir ñu dimbali xale yi. Autisme di feebaru laago bu doy waar ci famille yi ak société bi.
Laago jooje nag li ci metti mooy léeg-léeg xale bi dina bëgg a wax soxlaam te ka mu nekkal du xam li xale bi bëgg a wax. Aminata Kane moom ab soxna la, ñetti doomam yëpp ay autiste lañu. Mi ngi delsi nag ci jafe-jafe yi nga xamante ni mi ngi koy jànkonteel. Leen saay sa loxo du jot sa gannaaw, wàllu taxaw bi, faju beeg yépp doon ay jafe-jafe. Ñu teewlu ko ak Bintalum Ndiaye.
Autisme di feebar bu sénégalais yi umpule, moo ne de madame Ndiaye ñetti doom yu amee feebar bi la yore.
Dama gis ñu am retard pour seen yëngatu, dañ doon toog benn place rek, duñu bouger torop. Ma gis ñu demee ba ñu war a raam, raamuñu, ba ñu waree dox tamit doxuñu en ce moment. Seen lekk tamit c'était un peu difficile di leen may ñu lekk, dañu doon tànn lu ñuy lekk ak lu ñu dul lekk daal. Te aussi ils avaient toujours des symptômes aussi bizarres, dañ doon toog seen yaram yi tàng ba am plus de 40 de fièvre alors que amuñu benn infection.
Dëkk ak xale yi metti loolu, wax bu ñaaw bu ne ñu gàll ko ci ndoddam.
Metti na torop, mais maa ngi ciy gëm Yàlla te xam ne comme Yàllaa ma ko teg, nit tegu ma ko, keneen tegu ma ko, mënuma ci dara. Ak samay dëkkandoo léegi peut-être ñu ngi may gën a comprendre, di gën a miin xale yi, mais départ bi moom c'est de peu su dee tamuñu ma dëmm daal. Loolu daal laa mën a wax. Lu nekk la ñuy wax, lu nekk xale yi suñuy yuuxu da ngay toog ñu seen commentaire yi, ce qui n'était pas du tout kii. Da ngay gis xale yeneen, gis xale yi rek daw dem nëbbatu ji. C'était assez frustrant alors que ñoom dañuy ñëw ci côté xale yi. Alors loolu daf ma doon xaw a naqari.
Seen prise en charge metti loolu te Sénégal rafle itam ay bërëb bu ñu leen mën a taxawoo.
Fii nag malheureusement amul benn structure presque bi nga xam ne mën nañu jàppale torop ci lu jëm ci loolu. Ñii lu leen di defal ren ñu ngi doon seet sax ndax est-ce que dinañ mën a continuer ba fin du mois, ba fin d'année, parce que chaque mois bu facture ndox ñëwee ak électricité bokk ak seen facture ñoom rek day metti mettit boo xam ne dañuy bëgg a bàyyi. War nañu ci en retour état bi jàppale ñu ci au moins seen parrainage wala ci seen soins médicaux wala lu mel ci noonu.
Waajur yi umpule wuñu sax ni feebaru autisme du wér. Li ñu bëgg rekk mooy seeni njaboot dund ni mu waree ci biir askan wi.
Seeni jaboot dund nu mu waree ci biir askan wi dana jafe lool, ndax lu ëpp ci Sénégal yi xale yooyu daanaka dañ leen di beddi, moo xam seen jaboot la wala boog seen i dëkkandoo, muy lu metti lool. Ba tax na nag Sénégal yi itam di sàkku ci nguurug Sénégal mu tëral ay centre yoo xamante ni daanuñ ci mënal dalal xale yooyu. Ak Salimata Aw Seck Jafara Ba.
Dégg sax ñun la non, kii dafa sacrifier doomam pour mën a am alal, moo tax mu mel noonu du ko génne. Dañuy wax fii borom alal yu bëri yoo fi dégg seen biir kër yi am na ñu mel noonu, mais loolu est-ce que c'est réel? Kenn xamul.
Wax ju ñaaw ju ne lañuy dégg ñoom ñu jur xale yi juddoog laago, moonte ne de du lu jaadu.
Ñàkk xam sa bopp rek, parce que nit doom bu la Yàlla may sa doom la. Les liens du sang dafa nekk loo xam ne dafa sacré. Nit da nga war a fonk sa doom. Yàlla na mooy may doom bu nekk ak wërsëgam. Yàlla mun na la may doom, doom mi mel noonu généralement parce que bu doon fonkee teel noonu la waroon tee. Ah, Yàlla mun na la may wërsëg yu bëri à travers sa doom boobu.
Jigéen bu tollu su jur war na xaarandi lu ne.
Ndax Yàlla mooy sàkk jaarale ko yow miy jigéen miy jur. Ñu leen beddee loolu ñu doon da leen di wuyu, dégg nga, te macha Allah ñu ngi fi. Ndax am na ñoo xam ne ñu ngi ci télé bi yoo xam ne que ne malformation la ñu, mais gëm nañu seen bopp, seen waajur yi encore ñoo leen imposé ci loolu ba nga xam ne ñu mën a gëm seen bopp. Ah, man kontoor naa nga am lu mel noonu ba pare beddi ko, ndax doomu aadama la ñu.
Moor jàpp ni ku ne am nga ci wàll.
Mun naa blâmer suñu autorités yi, parce que tey jii nii war na mun a am ay centre yoo xam ne xale yu mel noonu, mais dañ leen di jël si seen i kër yóbbu leen si centre yooyu. Bu ñu leen yóbbee si centre yooyu, mun nañ leen fa defal semaine bi ñu am fa 3 jours wala 4 jours, 2 jours ñu ñëw seen kër famille. Dañu am moment, dinañ dem ba am moment de loisir.
Muy autisme wala bépp xeetu feebar bu ni mel, xale xale rekk la mën a doon, mu feebar wala mu wér.
Salimata Aw Seck. Marie Thérèse Diène Alcaraz moom nag sàkku na ci askan wi ñu am xel mu dal, waaye tamit nañuy faral di am xolub muñ jëmale ko ci xale yooyu nga xamante ne dañ leen di faral di beddi bu baax a baax. Ñu daal di jàll ci tàggat yaram.
Tabax arène nationale ca fële wetu Technopole doonoon loo xamante ni askan wa fa doon yeewoo rafetlu wu ñu ko woon. Jëwriñ ji ñu dénk wàllu tàggat yaram demoon na fa ngir waxtaan ak ñoom. Am na loo xamante ne nag dig na leen ko ngir déggoo mën a am ci seen diggante. Cheikh Sadibou Diarra, Adiatala.
Kuréel bi boot lébu yi moom 32 tool yu nekk ci gox bi ñu war a taxawal arène nationale bi, fas nañu yéene waxtaan lëkkaloo ak nguur gi. Li des mooy déggoo ci ndàmpaay bi.
Tax ñun demandé nu indemnisation pour xaalis booy def ci poste, dañu demandé une indemnisation, ñu traité d'égale dignité par rapport à tous les Sénégalais yi nga xam ne ñoom lañ mas a exproprié, indemniser leen. Du ñu yem foofu, bu ñu indemniser nañu jox suuf. Kii ren état bi am na fa, Kër Daaru Ndooy état bi am na fa, bët Sénégal état bi am na fa. Sunu mbokk yi lañ bëgg ñu dugg ci agro business.
Ministre bi yor wàllu tàggat yaram di ko rafetlu.
Leen di gërëmaat ci seen discours bi ak ci seen volonté d'accompagner l'État. En quoi faisant? En disant on est d'accord, mais il faut une juste indemnisation. Kooku bu ngeen ko waxoon it, bu ngeen ko waxutoon it, suñ mébét la woon. Commencé léegi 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 ci tàng bi xool les modalités d'aller vers l'indemnisation. On est à 98%. Man dinaa solaat suma dàll dem seeti ñooñu des.
Naam, taxawal arène nationale bi nekkul lu sotteegum, wante waxtaan diggante ñaari parti yi nekk na pàcc bu am solo ci saafara réero bi am diggante borom suuf yi ak nguuru Sénégal.
Ci wàllu judo la ñuy wax, Oumou Dangalum nekkoon fi njiitu fédération sénégalaise bu judo àdduna ci jafe-jafe yi nga xamante ni discipline bi mi ngi koy jànkonteel. Nee na nag lu ni mel mi ngi aju woon daal ci coppite yi nga xamante ni def nañ ko ci wàllu judo, waaye loolee yëpp rek jàpp na ni bu ñu waxtaanee dinañ indi saafara ci jafe-jafe yi judo di jànkonteel ci Sénégal. Ñu teewlu ko ak Abdoul Aziz Kane.
Sport noonu la, sport dañuy jongante rek, ñi di gagné, ñi di perte, nga defarwaat dellusiwaat. Kon nag comme ñi ngi jongante, ñi ngi ci sport, ci lañ nekk. Li koy dindi du lenn lu toog waxtaan. Àddina lépp loo ci gis waxtaan na koy jeexal. Nañu toog, judo bi ñoom ay judoka kese lañ, ñoo ko bokk, ñoo bëgg li ñuy def. Kon nag ñoo mën a toog waxtaan ba dépassé ko. Amul leneen lu ñu mën a def ndax judoka du xeex, du ñu xeex, du ñu songoo, waaye dañu songoo nag ci xel ak ci xam-xam ak ci ay manière. Texte yi ku ne wax li nga ci xam, génne sa biir teg, keneen génne teg, ñu dajale am règle yoo xam ne ñëpp a ci d'accord, ñu continuer dawal judo bi continuer noonu rek lay doxee de.
Oumar Dangalum nekkoon njiitu fédération bu football fii ci Sénégal. Ñu ànd yër nag li yéenekaay xëyandoo ak Mouhamadou Mamadou Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ku am yóbbante bu jëm ca cour répression enrichissement illicite, demal jox ko Karim Wade ndax fa la jëm. Ñu dem ci Observateur xooli fa xibaar ba ubbil journal bi. Suba ci alxames ji neefeer doomi Abdoulaye Wade ji di Karim Wade moo nara yee njiital cour répression enrichissement illicite di Aliou Ndao. Commission d'instruction bu kuréel googee moo ko wol ngir war koo déglu. Yéenekaay bi nañu démb bii boo Bourgi dem na fa, tey ji ñoo ngi fay séntu Mamadou Pouye, suba Karim Wade. Moom Karim Wade ba tey Observateur nañu wuute wuute kuy waaj a génn ci mbal ki ne ñaareelu mise en demeure gi nga xam ne waa kër yi gàllo nañu ko ci ndoddam. Ñaareelu mise en demeure googe 17 ci weeru avril gi ñu nekk ca lay jeex. Bu jeexee ñaara mën a am, ñu ne Karim Wade lañu doon toppee gisuñu ci dara sa ginnaaw bandang tëjji kaso bi ba ko mu dem, wala bokk ñu yóbbu ko atte ko Karim Wade xam fan lay mujjee ak yoon. Keneen ku desek yoon di Bibo Bourgi. Libération xëy dikk ak ñun ci déglu gi ko cour répression enrichissement illicite doon déglu démb. Yéenekaay bi nañu Bibo Bourgi sonnoon na fa dëgg ne lu mu gàtt-gàtt 10 waxtu lëmm janoon na ko enquête kat yi. Antoine Diome mi substitut parquet spécial, journal bi nañu moom dong 25 laaj di 25 questions jot na ko beccil Bibo Bourgi. Walf Fadjri nañu waaye avocat Aïda Ndiongue yi ñoo ci def bu ca neex ne daje bi nga xam ne doon nañu ko amal démb ngir Aïda Ndiongue ak li ñu koy toppee ñu neenal ko. Avocat Aïda Ndiongue yi teewuñu fa, jaaruñu fa ak tànk sax. La leen metti moo di li ñu jëlee dossier bi ci chambre d'accusation, dañu ci mere lool Demba Kandji mi nga xam ne moo di premier président cour d'appel Ndakaaru. Nee nañu Demba Kandji gëmatuñu ko. Observateur nañu waaye ku wax lii wax lee ndax maître Doudou Ndoye ak li mu ne cour répression enrichissement illicite gi ci réew mi xottu kese la, bu doon oto la ñu ne fu ko douanier fekk mu yàqu ndax amatu këyit. CREI yi dindi woon nañu ko ci réew mi bu yàgg. Journal.
Bi dañu wax joojee yëngal na justice réew mi, ku ca nekk ngi koy tontu ci L'Observateur. Kenn ca di maître Félix Sow, avocat nguurug Sénégal, nañu ci yéenekaay bi maître Doudou Ndoye waxam joojee wax la jooj tegu ko fenn. Keneen ku ca wax di Madi Bouaré, ab juriste la, ne moom la mu xam ba xam ko moo di yoon ak ni muy doxee, ngir jële fi loi da ngay samp beneen loi. Iba Barry Camara di jàngalekatu yoon ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ni ñu njiitu réewum Sénégal sax ab décret sax may ko mu jële fi loi yi fi dafa foo koy jaar, du nu la neex defe ca. Maître Félix Sow ñu fekkaat ko ci Libération, mun nañu fa maître Doudou Ndoye bu ne réforme 1984 moo fi jëlee ku répression enrichissement illicite day wax lu ko neex, amul benn réforme ca yooyu la jamono bu fi jëlee CREI yi. Fondation Servir le Sénégal, boromam di Marième Faye ak mu ko dénk Alioune Fall, administrateur général ba, ñoom ñaar ñëpp ñi ngi ci xët u njëkk Observateur. Waxi Alioune Fall fa nekk. Alioune Fall xëy waxal waa Observateur li mu xam ci Marième Faye Sall. Dem na ba leen di xamal ne moom Alioune Fall nee na Aminata Touré, premier ministre bu Sénégal, boo jàppee ne Marième Faye Sall dafa taxaw ngir xeex la, dellu si sa xel. Marième Faye Sall loolu taxu koo jóg. Alioune Fall xamal waa Observateur ne kuy am yërmande Marième Faye Sall ngay jàppale, ne bés dem nañu ci hôpital Aristide Le Dantec, Marième Faye Sall la mu fa gis keroog dafa jooy ba dañu ko évacuer d'urgence. Borom këram di Macky Sall, njiitu réew mi, tukkeem ba ca Allemagne la mu jot a jur ma ngi koy leeral ci Le Soleil. Kàdduy Macky Sall muy xamle ne am nay investisseurs yu fekk baax ci réewum Allemagne, dañoo bëgg a dugal seen loxo ci plan Sénégal émergent. Lu émergé wul ci Sénégal, boo ko laajee Alioune Dia la mu lay wax moo di ayuk Macky Sall. Wax jàng ci Direct Info, Alioune Dia nañu Macky Sall ak 2 at yi mu jot a def ci bopp réew bu Sénégal, bilan bi bu ñu ko doon xayma, rawatina ci wàllu mbay mi, fi ak bon yam fa la tàmbalee. Enquête dina kay nañu bu bon lee foofeet am na fu mu baax la, mu di ci wàllu transhumance. Macky Sall nga cay def ay jéego yu rëy. La Aminata Touré ne woon accélérer la cadence, Macky Sall ngay accélérer cadence bi jëmee ci wàllu transhumance. Ka ca mujjee dem ba jur fa coow di Awa Ndiaye, moom la gaa yi xëy di jaba jonge ci xët u njëkk journal bi. Ka njëkkee kàddu ga moo di professeur Malick Ndiaye. La ko metti moo di nee na jamono ci nga xam ne tribunal yi ñoo ngi xaar Awa Ndiaye, jamono joojee ci la ñu ko dalal ca palais de la République ci audience. Moo di ñang nañu fa dalal ku mel ne Awa Ndiaye ba koy xëcc di taf sa bopp weesuwul war askan wi. Waa parti socialiste ndax duñu jëm ci ab worante? Walf Fadjri nañu en tout cas li leer ba leer moo di ci biir parti socialiste googe am na lu ñuy wàcc. Populaire nañu kenn ko fay wàcc. Ubbil journal bi, mu di Khalifa Sall. Yéen kay bi nañu keroog ci altine ci guddi am na réunion di daje boo xam ne amal nañu ko ca mairie bu Ndakaaru. Khalifa Sall lan lay wàcc? Li ñëpp bëgg a xam moo di ci élection locale yi Khalifa Sall dafay dem ànd ak waa Benno Bokk Yaakaar am ndax Khalifa Sall day dem ànd ak waa parti socialiste am ndax Khalifa Sall day dem ci local yi ànd ak Benno Siggil Sénégal? Li leer ba leer, yéen kay bi nañu moo di Khalifa Sall moomee ku yebu bàyyi ko xel. Keneen ku jara bàyyi xel moo di Marième Badiane. Marième Badiane mi jiite jigéen ñi APR yi, kuy mbokkam na nga ko woo ci ruq wax ko dëgg. Lan la def? Direct Info nañu taskate xabaar yi réew mi la jiiñ ay fenkat, mu di presse bi nee nañu ay kàcckat lañu. Populaire nañu cib jano bu mu doon amal ak taskatu xabaar yi cib l'hôtel bu nekk ci Ndakaaru, ba muy wax ba yegg ci mbirum Awa Ndiaye, ca la ne mbir moomee dama ciy tey ne journaliste yi li ñuy wax du léppay dëgg. Yéenekaay bi nañu Marième Badiane bu wannu toon aw yet, bu yanul woon ay dàllam, war a xam ne journaliste yi la ñu wax fu leer la ñu ko teg, ne Awa Kuddu Ndiaye ci boppam moo toog ca Ndar, ñëpp di ko dégg, mu ne njiitu réew mi Macky Sall dalal na ko te bu ca jógee dana fekki waa APR.
Mamadou Mohamed Ndiaye, ñu di ko jaajëfal bu baax. Ñi féetewoon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi bu mu sotti, cant ngërëm ñeel na leen. Jàngin jëf ci seen ànd ak Télévision Futurs Médias.